Dëgg la.
Àddina bi la ñu dàqee ak ñoom.
Dëgg la.
Looy def ci kii?
Ah, parce que divorce yi, mine de rien, bëri na.
Dëgg la. Barke alxuraan.
Mu ne lu la lenn. Ngay toog ci moom.
Allahu akbar.
Ay waay.
Ndeysaan.
Xanaa gisoo diw ma nga maase la.
Est-ce que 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 ndeysaan.
Toogal foofu. Barke bi waaye ci cim di jur rek ak a jóg kii.
Ay waay.
Ndeysaan.
Waaw.
Il y a aussi des femmes de valeur, hein.
Xam nga yaa ngi wax voyage.
Yaa ngi fu nice.
Oui, il y a aussi des femmes de valeur.
Waaw, xam nga yaa ngi wax voyage.
Yaa ngi fu extraordinaire.
Papa.
Barke borom Tuubaa.
Yaa ngi wax Nicaragua.
Nangu nga Samba.
Ñu bari wan nañ seen ginnaaw sëy, wan seenu njaboot aw yoonu Nicaragua bi pour
Il y a des femmes de valeur.
Yow Samba An, bul ma waxal waxu Samba An.
alal.
Waaw, Samba An mi wute na ak grand Samba An.
Waaw. Waaw, d'accord, ñu déglu.
Barke alxuraan.
Grand Samba An.
D'accord, ñu déglu.
Kenn yabu ko.
Xam nga femme, bu ñu demee ba àddina toll foofu dafay doy waar.
Oui. Mais il a raison.
Kan il a raison Samba An mi?
Parce que da ngay dem ba ci biir ngay laajte sax léegi kan moo war a yar. Parce que bu fekkente ne papa dafa daw ay responsabilité, yaay
Xoolal nga xam bàyyam biñ ko tuddee Samba An, xam nga ko.
Papa, ñu déglu.
aussi assumé wu li nga xam ne tey mooy ay responsabilité.
Buy dana jur dégg ci papa.
Waaw, Samba An mi ngi
Mais ñaar ñi tamit, est-ce que duñ génn ba temps bi jeex?
Jibi, est-ce que doo yow dërël ma yow Jibi sax duñ mais Oumou Khayri, excuse-moi.
mais day wax, dina wax, bàyyi leen ko.
Fay leen ñu micro ji bi.
Non, non, papa, mais papa, yow xam nga ne premier mais papa, yow xam nga ne
Non, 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 non. Mais Samba An gune gu tuuti koo xam ne barki démb la judd.
Mais yaay baayam, yaay baayam de, la preuve,
première partie.
Man doon kan man ku ma xam-xam ne neexuma deret.
yaay baayam de, yow yaa ko jur.
Waaw, d'accord, Momo, merci. Momo, xaaral.
Billahi wallahi wa taala.
Doo yàq bopp.
Papa, yow xam nga ne première partie dañuy dégloonte, ku wax joxe sa xalaat.
Wallahi ah wax naa léegi ak Bougane de.
Après deuxième partie nag wax nga ak moom lu am solo.
Dama ne wax naa léegi ak Bougane. Waaw, lu am ah.
Waaw, dëgg naa loolu. Léegi papa, première partie bi dañuy wax ku nekk sa xalaat.
Te
Deuxième bi nag après lu waaye mën a nekk.
mais yow soo leen bàyyi dañuy rëcc, da ngay fàtte.
Léegi waaw, léegi ne waaw, d'accord, dañ leen déglu.
Après da ngay fàtte.
Oui, Oumou Khayri, yaa ngi woon fu am solo.
Ay soo xamoon bàyyi Samba An
Billaay.
Waaw.
kër googu ku dëng gisuma ku dëng ku fa juddoo.
Buffet libre la.
Seen kër gisuma ku dëng ku fa juddoo.
D'accord.
Émission de l'année baa ngi nii tey.
Waa papa, waa papa, waa papa.
Su dee grand Pape An amul caaxaan.
Billaay, Pape An, grand Pape An, grand Pape An pif barke yoon ci yàlla
Grand Pape An waaw, dem na ba nekk maire. Waaw, grand Samba An.
Jibi, waa papa,
nii rek trondoom ñoo def nee.
waa Jibi, Jibi yow.
Dégg li
Dimbale ma grand Samba An nga envoyé ma message.
C'est que jibi moom
Barke Seydina wax
Grand Samba An
Waa d'accord.
non non.
Waa papa, papa, xoolal, dafa sa yére rek nga toog ñii.
waaw. Maketi Mbodj, Maketi Mbodj école 2 envoyé ma message. Léegi nga dugg nga wax yow nan la nu yare.
Waa papa, jërëjëf. Waa d'accord, jërëjëf. Ñu déglu Oumou Khayri.
Nan la nu yare.
Oumou Khayri, très rapidement.
Ci seen kër kenn dëngu fa. Ak kër Baye Mandiaye Badiane.
Pape An, grand Pape An.
Waaw. Ak kër Baye Ablaye Ngom, papa yi kii ba papa yi papa Ngom.
Jibi, s'il te plaît. Jibi, s'il te plaît. Papa, papa,
Waa père, bàyyi ko mu eggali,
Maamu Anta Babacar.
papa, waaw, moom du sujet bi, nañ ko bàyyi.
mais pare ci jigéen eggali. Man instant pare naa ci de, man pare naa ci instant bi.
Waaw, voilà, acca nañ déglu, s'il vous plaît. Voilà, nañu déglonte, waaye nañ déglonte, ñu ngi jéggalu. Xoolal bu baax, nañu déglu
Yow kay waxoon man père ngay waxal, lu tax ngay jàkkaarloo
Ah,
Oumou Khayri, Oumou Khayri.
yow kay bu nekkee man yow père mooy yow Fama man waxuma man perturbé ko.
Jibi sérieux wul, franchement. Jibi, yow sérieux wul dara.
Njool toogal.
Waaw,
Waaw kay waxal ak père.
Waaw, léegi toogal, léegi toogal njool.
Quand même
Waaw, acca demal.
Yow père ngay ragal ginnaaw, yow xam
d'accord, ayca
man invité doogu la.
nañ li xew.
sa sancak yi, ayca.
30 yi.
Oumou Khayri, ñu ngi lay déglu.
Xam nga man fan laa nekkati woon.
Ayca, nga ne yaa ngi doon
Lu mu sol ay bopp.
Foo nekkoon kay?
wax ne jigéen ñee.
Kunde yaa ngi woon ci jigéen ñi nga xamante ne dañu bëgg tolloog seen doom jamono. Ci loolu nga nekkoon.
Voilà.
Ayca.
Tolloog doom jamono. Au contraire sax, comme ni ma fi waxoon la fois dernière, dafa mel ni sax léegi xale yi ñoo yilif kër yi parce que ñooy dirigé.
Grand Pape An.
Barke borom Touba.
Surtout bu dee jigéen ñi dañoo am benn autorité boo xam ne ci biir kër yi da ngay waaru.
Barke borom Touba.
Te loolu li ko li mi ngi noonu.
Ñeme na noo fanaanoo góor ci kër gi. Wallaahi dara jëy borom Touba am na ñuy doxaani di fanaan ci kër ga. Yéen tamit du ma gune nag yéen tamit.
Ah, ndax paa bi ñemeetu la wax.
Ah di paa bi mère bee ko dirigé.
Paa bi ñemeetu la wax. Waaw.
Paa bi su xëyee jox nañ ko journal mu toog fële à côté.
Waaw.
Su waxee lu tàcc ko ne ko yaa ma légal dinaa mës a dem bala.
Wax li
Mais papa, xanaa kooku dafa matalul wareefam, bàyyi ju mat wareefam di joxe dépense.
Mënatul dem na retraite.
mais xale yi
Mënatul dem na retraite.
Waaw, moom tam xanaa dafa foowee ndawam ba munul am.
Fooweewul ndawam, am na kër, am na lépp. Dafa dem ba yoratu ci poosam, dem na retraite.
Mais am na baat, am na baatam.
Te xam nga ne paa yi ñooy njëkk a màggat maire yi.
Waaw,
Paa yi ñooy njëkk a dee maire yi.
waaw
waaye papa, man doom du ma yilif at nu ma munti
Waaw, yow
Wax dëgg
ñàkk-ñàkk
li may wax
yàlla, surtout baat.
ñu.
daal faama nag lu faama yaa ngi may sonal am na mooy li may
Mais baatay lépp, papa.
Waaw, d'accord, Oumou Khayri, continuer, buñ la daggati. Waaw.
xam nga loolu bu amee tey femme dafay dem ba pour éduquer xale day ci yomb. Parce que bu ñu demee ba ne xale bi tey muy diriger kër gi, dépense kër gi moo ko wala mooy fay courant bi wala mooy fay ndox bi, pour yar leen du yomb.
barke borom Tuubaa.
Beneen bi ci des mooy yaay yi amatuñ jot pour yar xale yi.
Déedéet.
Malheureusement.
Ñu ngi ci groupe WhatsApp ba, ñu ngi ci tontine ya, ñu nga ca leket ya, ñu nga ca marché ya, ñu koy xool leneen ak leneen loo xam ne ni seen bët teguñu ko ci ñoom ci li ñu am.
Ak calebasse.
Déedéet.
Loolu kañ la commencé moom?
Waaye ci la ñu amul lañ ko am, lañ ko teg.
Soxna si, loolu kañ la tàmbali?
Maanaam loolu ci jamono ji lañ ko gis. Loolu ci jamono ji la am, ci nouvelle génération bii la am.
Waaw, nouvelle génération ah ñoom la seen jamono la.
Xam nga bu ñu demee ba nga xam ne yaay amatul jotu doomam toog pour mën a étudier doomam, xool ko, xool fu muy jàngee, xool ay notu école am fu mu toll, xool ndax war naa mën a liggéey, ndax war naa mën a def, ndax war naa mën a fii, y a problème.
Ñoom Sambaan man de Sambaan bett na ma, bett na ma lool Sambaan.
Dëgg la.
Mais xale yi li ñu nekk seen biir néeg yi ñu tëdd ñoom seen biir néeg yi nga xam ne dañ leen a beral néeg, ñuy fanaanoo seen télévision, lañ fay def yaay ju ko découvrir génn àddina parce que da la koy gënal. Ndax faama xale yi léegi am nañu fit, dëgër nañu bët. Dafa am ko ma muslima Mbaye Babacar Bams, maa ngi koy nuyu bu baax bu RMD. Dafa ma ne xale yi amatuñu maam, Google mooy seen maam.
Waa ku baax mbay bam bu Pikine ku baax.
Mbaye Bams waaw, mu ngi noonu.
Ma ne ko xam naa kon Facebook mooy seen yaay, waaye TikTok mooy seen royukaay.
Waaw, malheureusement.
Voilà, ñoom ki ñu xool mooy ki gën a vulgaire ci TikTok bi, ki ñu gën a coow, ki ñu gën a seetaan. Te ki ñu gën a seetaan mooy kan? Mooy ki gën a dëgër bët, gën a bon lu mu sol, gën a vulgaire. Ñu di la seetaan, mais ñooñu duñu ay royukaay. Mais bu ñu demee bay faa ñooñu, mel ni ñun amatuñ ñun war a roy, wala ñun ñoo xam ne war nañu mën a copier ci ñoom, y a problème. Kan lañu war a gën a mën a xaritool di ko wër numéro pour gis ko? Mooy ki ñu seen muy daa nga sante, mën a xuloo, mën a wax ju ñaaw, te lu wax du ca dellu.
Waaw, ana valeur foofu?
Nga ne kooku laay dem xaritoo ji pour ëllëg man bu ma tooñee ma woo kooku mu défendre ma.
Ana juddu?
Mais am na lu jiitu valeur nag.
Ana juddu?
Gis nga dépravation yi am nii ci jamono jii.
Waaw. Xaar après nga.
Papa, maa ngi jégalu.
Waaw, si.
Khoudia, maa ngi jégalu. Ah, maanaam nit ñi ñoo bëggantewul.
Waaw, am na, waaw.
Affection moo jiitu yar.
Waaw, am na ñu
D'accord.
Affection moo jiitu joxe. Affection moo jiitu yooyu yëpp.
Lépp. D'accord.
Parce que tey bu fekkee da nga am sa doom, nga bëgg ko te Yàlla rek tax.
Waaw.
Lépp loo xamante ni maanaam daf cee war a gar bakkanam, maanaam loo xamante ni daf ko war a, dañ ko war a fànqal bakkanam, dañ ciy taxaw na la jaral dee. Parce que tey jii ñun ñii, par exemple ñun ay Saint-Louisien lañu. Man sànq seen thème bi daf ma transporté, yóbbu ma ci sama papa bi ma jur.
C'est sa enfance. D'accord. D'accord.
Ndax sama maam di ko gërëm ba bind ko ci testament, ndax da daan jël salaire am jëlee ko Thiès, tegu ci otoraay, ñëw di ko indi ba keroog muy génn àdduna ak xaru tabaski musu ko lekk.
Macha Allah. Ndeysaan. D'accord. D'accord. Macha Allah. Léegi Jibi, di nga ñu jox exemple.
Waaw.
Depuis sànq yaa ngi ñuy jox nag exemple yu mat a roy. Dinañ ci ñëw léegi ndax loolu yëpp bokk na ci luy ñaax xale yi. Ñu bàyyi bu xëyri daaneel comme ça ñu ñëw directement après ci yow.
Waaw, Jibi, kilifa yi lay wax.
Ndeysaan.
Kilifa yi.
Man may wax ngi ni fàng man. Ngi ni fàng ak kilifa duñu benn.
Ay.
Nit ñi dañ naan fàng nekk ci kër gi, mais ñun duñu ay kilifa. Parce que kilifa du utloo doom lu mu amul, du ko teg lu mu attanul. Nit ki da nga koy yar fa nga ko war a yare, jàngloo ko, xamal ko moom mooy kan. Xam nga li ñuy wax ni trois questions yi nga xam ne c'est di philosophie bi da koy posé.
Surtout. C'est quoi?
Mu ne ñun fu ñu jógee, fu ñu nekk ak fu ñu jëm, nit ku nekk da ko war a xam. Nit ku nekk war ngaa xam yow foo jógee, foo bàyyeekoo, ak yow yaay kan, ak yow soo jógee fan nga jëm. Gis nga ñi ngay gis ñëpp ñuy wax li ñuy wax naan tout ce qui brûle n'est pas de l'or. Dafa am ñoo xam ne duñu ay royukaay te jëruñoo roy. Te li ñuy wax ni raxasit ndox la woon, wante jasit yàgg ci ndox mi taxul mukk mën a nekk jën, du mus a nekk jën.
wallaay wallaay wallaay.
Faama, ñun dañoo war a xam suñu bopp, xam ne am nañ ouverture mondiale parce que internet moo tax. Lu xew États-Unis léegi bu la neexee nga gis ko fii.
Léegi léegi.
Star bu fa gën a mag lu mu sol léegi bu la neexee tey boo xëyee commandé ko, bu subaa nga sol ko. Mais xamal li nga war a sol, xamal li nga moom, xamal say valeur.
Mais jamono tam day dox nag, buy dox nañu ànd ak moom.
Dafay dox ba ngay def awray neen.
Jamono day dox, ñu ànd ak moom. Xoolal Fama, toujours jamono
Léegi ay awra na kii ba faama kenn solootul. Léegi ay awra na ñuy
Nga pap dafa xew nag. Te xale yi góor ñi ñoo ñu ci day waxu ba génnee
génnee say awra gi
di la
awra.
Ah, man de man wax dëgg daal loolu mën na indi ay ngelaw sax.
naan anytime ñu war laa maye, war laa maye,
dafa xew génne awra.
Loolu ngelaw sax mën na la dugg, loolu baaxul.
war laa maye, nga jar ay millions, sa jëkkër def ci yow ay millions, nga def anytime war doolu toll nii war ko àddina,
Waaw. Daal di waaw wan ko àdduna.
ñu naan anytime.
Dégg nga ñuy tëgg di sëgg di yërlu.
Waaw
Te ngelaw mën na la faa dugg joo xam ne.
Di suus.
Non, barke
Mën
Di suus.
al billaay.
ngaa jur loo xam ne.
waaw, kenn xamul lu
Ah ah
Te ñi ko doon mocc ñëpp gaañ noonu. Ñi ko doon mocc ñëpp gaañ noonu, papa.
mu sérieux.
Ñu doon mocc ngelaw ak fas amatul.
non, yooyu amatul.
Ku am sa ngelaw dañ ko yóbbaale ban sàq nga jëm ak moom.
Ngelaw daal na la dugg, ñu jàpp sa bopp tiim ko, daal di koy ëpp.
D'accord. D'accord.
Nga ne kat maa nga jëm ca ñaaxar.
Waaw,
Ne la dama ñaaxar Texey Juuf. Texey Juuf moo koy faj.
Pape, kooku am na ku ko donn. Nañ bàyyi kii ko Texeer Juuf boobu.
Kan? Ah kooku ndaanaan la de.
Doxalal. Waaw, mais am na ñu ko donn. Lu ne ci bàyyi ci maam ci sët lay ñëw, lu ne ci bàyyi dina dem, donc donn mi ngi fi.
Femme, alali àddina la mooy doom,
Rab ku mu dugg am na ko faj.
Zeynab déggal, Zeynab déggal,
mooy alali àddina la ñu
Oh là là.
déggal bàyyi texewaay.
dañu investir ci doom yi te bàyyi doomi xel. Mais mënuñoo jur doom ba pare ëllëg di tolloog doomi jamono.
Waaw, dimaa seen doom jamono.
Yow doo bëgg a màgget, doo bëgg a raf, doo bëgg a nekk mag.
Mais di nga jeexal.
Toujours yaa xale bi yéenay bëgg a tolloo même jamono, kooku du la respecté parce que amul royukaay.
Dëgg la.
Dem sax ba jëlal ko appartement, yow mi ndeyam di yenn ci appartement ba.
Te royukaay dafa war a commencer ci seen. Waaw, ci appartement muy jël néeg ngay jël néeg.
Lu tax?
Ñaqum d'abord, ñaqum boot xam.
Bàyyi paa bi ci biir kër gi mu tëdd ak journaux mënatul dem. Barke borom Tuubaa.
Am na nag boobu am na, gis naa ko. Acca.
Boobu il fekk paa baa ngi nekk super daan.
Wallaay su ma tuddee tur musiba am. Tudduma kenn.
Acca.
Mais góor gaa moom këram moo ko tabax, moo ko defar, jàngal gune yi.
Waaw. D'accord. D'accord, Oumou Khayri.
Waaye ndaw sa fi mu ne très en forme.
Oh.
D'accord.
Bënn na làmmiñ wa daal di wallaay Yaay ja.
Acca Oumou Papa Fashion.
Góor gi sax ñemew ko, góor gi day toog rek nii rek la góor gi def.
Waaw, mi wax lu am solo.
Kon kooku du ñu am barke. Ndeysaan, doxalal.
Xam nga Fama, man li may wax rek, damay wax ni.
C'est que tey père Jibi da ko wàll jikkoom tey.
Xale yi di ko def tey muy volontaire que dañuy dugg gaal.
Tey Jibi da laa wàll jikkoom tey. Jibi Sey mii.
Ñu yàkkamti seen wërsëg.
Ah, ñii volontaire.
Waaw.
Waaw. Ayca, ñu dégloonte s'il vous plaît.
Nit daal du yàkkamti wërsëgam.
Waaw.
Nit du yàkkamti wërsëgam.
Wallaay dool li ma la xam nga ne.
Nit du weex bët.
Waaw.
Da ngay doy.
D'accord.
Gis nga li ñuy wax ni wërsëg moom Yàlla moo ko yor. Dafa am ku ma muslima.
Samba An.
Alal liggéey du maye alal, mais dindi tuuma la.
Soo xamoon bàyyi.
Gis nga li ngay nekk tey di ci xëy suba ba ngoon pendant des années nga di ko liggéey, amaana amoo ci sax loo mën a fay location, wala boo ko ca amee xëy na peut-être ci lay yem. Nga ëlbatikuwaat tekki, loolu Yàlla moo koy dogal. Parce que métier moomu nit a nga koy def nekk ci milliardaire. Kon ñëpp waruñoo mën a juddoondoo tekki. Nit nag da ngay doylu.
Doylu.
Boo doyloo rek loo am mën nga caa jàpp. Mais Fama, weex bët gi ci dëkk bii, ñàkk ko doylu gi ci dëkk bi ak yàkkamti gi ci dëkk bii, judd tey tekki tey.
Waaw.
Musiba bu am.
Mais loolu mënul nekk.
D'accord.
Mënul nekk, Fama.
Du ñu muñ.
Dëgg la.
Métier mi bokkul, jàng mi.